Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ñëwaat ak yéen, ñun waa daayira Xidmatul Lamp, di jiital ci di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyu Cheikh Mountakha Bassir, xalifatul am li tariqatil muridiyya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di bëgg a liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul mu defe ko nu kawe njortam, ak Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général kulli Baye Fall, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér, li mu bëgg a liggéeyal maamam Sidi Ibrahima Fall mu defe ko mu kawe njortam. Tey jii nag dañoo ñëwaat ak yéen ci Talla Baye Aliou Fall, mu si suñu Aliou Modou Mbenda. Ñu ñëwaat ci moom pour mu waxtaan ñu ci yoonu Baye Fall. Tey jii moom lan dalal, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Samb. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi siyaar ñëpp, di baal àq ñëpp, di jégalu ñëpp te jégal ñëpp, jël siyaar bi nuyoo bi sëñ Muntaxa Basiru, ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéral ko ba man mën naa ko ci kaw kaw njortam, ànd ko ñu taalibe yi. Di ko ñaanal sëñ Modou Mbenda Fall, suñu borom yàggal ko fi lool, dañ naan liggéeyal maam jëpp ko tànn ko ñun taalibe yi ak seen Xaadim. Di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw, jërëjëf Fall Ndiaga Yaram, ñu ngi lay wax dalal bu baax, dalal ak jàmm Fall. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon pour waxtaan, bëgg nga waxtaan nañu ci yoonu Baye Fall ak ndaw ñi fi ñu toll nii, nga xam ne lu si bëri ci Baye Fall dañ ko umpale, nga waxtaan ñu ci ni ñuy doxe ak doxin ni nu mu war a taxawee, Fall Ndiaga.
Waaw, ndeysaan, dinaa sawar ci loolu, ndax doxalinu Baye Fall moom suñu lay soxla laaj, maanaam doxalinu Baye Fall moom doxalin wu noble la, doxalin wu noble la ci ko xam Baye Fall, ndax yoon wi di ko maam Cheikh Ibrahima Fall tënkee woon ak li ñu fi bàyyi suñuy maam, suñuy baay di ko doxee ba fi ñu toll, mooy sax si am njub, nangoo liggéey ba pare nag dégg ndigal tey bàyyi tere, tey jëfe ndigal tey bàyyi tere, maandu, ànd ak ragal Yàlla bu wér, ñaq joxe, tudd Yàlla. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon. Cheikh Ibrahima nag bàyyiwu fi ay yaram yu defaru, ay yaram yu set bàyyi ko fi. Cheikh Ibrahima Fall ay xol yu laab la fi bàyyi. Ak Baye Fall it mooy xol bu laab, parce que xol laab yi dëgg rek mën naa ne la Baye Fall nga tam ko ci Baye Fall. La koy waral nag mooy génn kiñaan ci sa xol, génn soxor ci sa xol, ba pare lépp loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Waaw, loolu daal mooy yoon wi. Waaw, dégg ndigal bàyyi tere daal, daanaka ci tënk rek moom dégg ndigal bàyyi tere. Waaw, loolu daal moom mooy yoon wi.
Macha Allah Fall, kon nag loolu lu am solo la, ndaxte jamono ji ñu toll ndaw ñi sama genre gi dafa bari ñu réer ci yoon wi, daanaka ni ñu war a doxante diggante sëriñ si ak taxawaay bi yooyu, daanaka léegi daanaka dañ koy jàppee rek xet xet ak xel yi yenn yi ak ni ma ko sañ a waxee daal. Ah, noonu lañ jàppee Baye Fall, mu doon ak réer nag gu mag a mag a mag a mag. Léegi diggante taalibe bi ak sëriñam, dundinam, loolu noonu la ci war a gën a mën a taxawee pour sëriñ bi ràññee ko ak jox ko wàccuwaay yooyu xëy na mel noonu.
Waaw, diggante taalibe ak sëriñam moom lenn rek la moom mooy yoon, ndax ab taalibe warut a gëj ci sëriñam, warut a gëj a nemmeeku sëriñam, ndax dama ne moom fukk ñooy xamee kenn, waaye kenn mënut a xamee fukk, wala boog du ko yomb. Waaw, kon taalibe yi comme que ñëpp ñoo bokk sëñ bi, ku ci ne pour sëñ bi ràññee la, bul di gëj ci moom, bul ko gëj a nemmeeku, bu di gëj a dégg, te lu xew bu la ko sa jot mayee nga fexe ba teew ca, loolu dina waral sëñ bi ràññee la bu baax a baax. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi doxee noonu, boo pëseefoo sëñ bi dana ko xam, boo pëseefoo sëñ bi dana ko xam. Waaw, te ab taalibe sëñ bi ràññeeku lu am solo la, lu am solo la, ndax bu la sëñ bi ràññeeku bisa ngi ñëw dara xew, bu ñu ko diw sa taalibe la daan déet, daana yëgguma fu mu nekk ci man, wala boobu ba mu jëbal ci man laa gis. Ab taalibe war naa daw loolu, fexe bay nemmeeku sëñ bi, di jege sëñ bi, te def képp lay kàttanam ci diggante sëñ bi, ndax xëy na moo dox digganteem ak boroomam. Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo lool, ndaxte daanaka ki nga yaakaar dikk ni ko aslamtu nafsi, yaakaar ko fii ak fi ñu jëm, kon waroo faa gëj, danga faa war dem. Te ne dégg naa Cheikh Modou Aminta Fall daana wax ni li gën ci taalibe bi sëriñ bi du ko wax mukk, maanaam du ko mën a wax, Ndax li mooy li gën ci taalibe bi mooy bàyyi lépp jàpp sëñ bi, te sëñ bi mënta jàkkaarloog taalibe bi ni ko bàyyi lépp te jàpp ma, kon day jàpp ni intérêt am lay dal. Kon nag taalibe yi war nañoo xoolaat, même taalibe yi war nañoo xoolaat bu baax nan la ñuy taxawoo ci kër sëriñ si ak nan la ñuy taxawoo ak suñu kilifa yi, changé waat dundin. Fall, maa ngi lay laaj ci maam Cheikh Ibrahima Fall, aw meloom ak meloom fii jamono toll.
Ndeysaan, maam Cheikh nag moom dafa jiitoon jamono, ndax lii xew lépp waxoon na ko bu yàgg avant mu yegg si. Baye Ndiaga Diop da koy waxtaan lu bare bare, ñaan suñu ma ko leeral. Melow maam Cheikh ci jamonoom, ndeysaan, yaakaar naa ne jamonoom ñi ko ëppoon koom bariwul, te ku ne xam ne daa bàyyiwoon lépp mu ngi Sëñ Tuubaa, waaye ak farlu ak yitte ak pas-pas moo ko mayoon lépp lu mu am. Waaw, ginnaaw dogalub Yàlla ba. Waaw, te nag waxoon na lu bare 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 ci jamono ji fi mu toll. Jamono jii ñu toll it waxoon na ne bu ñu ci àccee dina bari ñu bari lool ñu réer. Waaw, li ñu naan gumba gu yombat gaana, gaana gu yomb gumba, gumba gu yombat gaana, maanaam gumba gi dana am loxo yu mu jàppee waaye doom bët yu mu gisee. Gaana gi dana am bët yu mu gisee waaye doom loxo yu mu jàppee. Mooy sëriñ si léegi yi ak taalibe léegi yi. Fi nu toll ko mun pas-pas dëgg te amoo ndimbalu sëñ bi te tënkoo ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall lam, ak réer dana la yomb, ak réer dana la yomb. Cheikh Ibrahima nag ndeysaan ca lam tënku woon, lu mu am bokk ak doomu aadama yi, te lu nit ñi am mu bàyyi leen. Cheikh Ibrahima ci loolu nekkal. Léegi nag dañ si gis ko xam day yor, na Yàlla jégal, lu dul jeex, ay milliards, di fexe lu mu jëlee dërëmu jàmbur. Moo tax ngor ak gore amatul léegi, wala boog bëreetul lool.
Macha Allah Fall, am kàddu yi am na solo lool lool. Damay ñëw ak yow Fall ci fi nga xam ni fi la jamono toll, nga xam ni bari na ñuy ŋàññi yoonu Baye Fall, te daanaka ci ñoom dañu war doy. Ndax man li ma jàngat, maanaam boo gisee bu koor gi ñëwee da nga gis sax ñu dul ay Baye Fall wala ñenn ñi di taxaw ci mbedd yi di joxe ay xéwal, te yëpp ñu ngi ko royee ci Baye Fall yi, ba pare ñu wëlbatikuwaat di leen ŋàññi. Kon loolu fu mu war a tege?
Ndeysaan. Ndeysaan, booy xool bu ñu naan Sénégal daanaka fu ñu gën a sayire, booy xool daanaka mën ngaa jublu sowu. Fi jamono toll nii daanaka mën naa ne ndog yi Cheikh Fall def di jëm ko Sëñ Tuubaa, daanaka mën naa ne mbiru ndog yi Ndakaaru gën a fonk lépp. Waaw, kon loolu wàññi na aw yoon. Baye Fall nag mooy bàyyi lu baax, bàyyi lu bon, jàpp lu baax. Waaw, bàyyi lu bon, jàpp lu baax. Ndax Baye Fall mooy dëggal, jubal, leeral. Loolooy Baye Fall. Mbooleem koo gis muy wax ci Baye Fall lu demewut noonu, xam-xamam soriwul. Waaw, ki xam-xamam sori dëgg, muy dund tasawuf dëgg, du dingat Baye Fall. Waaw, du dingat Baye Fall. Baye Fall, ni ma ko mën a màndargaal mooy koo xam ne doomi buur la woon. Lekk lu neex la xam, tëdd fu neex la xam, yor ay jaamam. Cheikh Ibrahima Fall jox ko bool mu wër ci kër yi jaam ñi di màjjal. Xam nga loolu mooy dindi rëy.
Mooy dindi Waaw, mooy li gën a bon, ndax ku rëy maanaam du
mooy toj xol. Ndeysaan, ndeysaan, waaw. Ndax kenn moo ko jagoo, muy sunu borom subhaanahu wa taala.
Waaw, kenn rek ko jagoo.
Baye Fall nag day dindi rëy ci doomu aadama. Baye Fall yi nga gis ne ci gis ñoo xam ne ay milliardaires lañu, te boo leen gisee bu ñu leen yoroon dara nga ne déedéet. Waaw, ñoo xam ne lu dul jeex ñi ngeen moom, waaye lañ dindi seen xol loolay waaj. Te ma Sëñ Tuubaa dafa mas a defar lu am xar, woo mag ñi bañ ñëw ne leen, mu yónni leen ci xar ne ku ci ne mu ne la demal nga xool la gën ci xar mu ngeen ñëw. Ñi dem ñi ku ne kii jëm, ñi dem jël koo jaag, ku ne dem jël la nga jël. Ndeysaan, bi mu waxee maam Cheikh ba Cheikh Fall demee daa wër xol ba gis ko indi xol bi. Ñu ñëwee sëñ Bamba loo jublu ci Ibrahima Fall, mu ne ko lii bu baaxee lépp baax, lii bon lépp bon. Kon maam Cheikh moom xol lay defar. Bu defaree xol ba noppi nag, xol bi nag tasaare ci tasaare maanaam mbaax googu ak defar googu da ko tasaare ci matière yi, ci cër yëpp, ci la ko daal di sànni. Waaw, yàlla nañu Yàlla dimbali ba nu dégg maam Cheikh te nangu ko topp, nangu ko topp ak defar rek la ñuy jël, waaw.
Waaw, kon Fall, kon temps bi dafa xat ni dañ lay jox, dañ lay bàyyi nga dénk mbokki taalibe yi nga xam ne ay Baay Faal wala boog xaw a rëy ci ñuy dox, nga dénk leen ñu war a dox ak tàggatoo, ñu tëj lii bi ba beneen yoon incha Allah.
Ndeysaan. Waaw, li may dénk sama bopp Baay Faal yi, di ko dénk sama bopp mooy sax si ndigal, sax si ndigal, bàyyi tere, ba pare yéenante jàmm, ba pare booloo te jàppalante suñu biir te dégg ndigal.
Fexe it ba lépp lu sëriñ bi bëgg ñu nekk ca, lépp lu mu bëgg it ñu fexe ba bëgg ñu gis ci loola. Waaw, doxinu Baay Faal moom noonu rek la. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall nag ci pas-pas la daan falee góor Yàlla. Waaw, maam Cheikh dafa bëggoon ko jàmbaare, ba ma saan a jàmbaare ba mu ràññee la pour mu defaral maam defar la ci saa si day yomb, parce que ci àll nga ko yóbbu. Waaw, looloo tax ndeysaan na ñëpp góorgóorlu sax si ak njub, am ak taalibe, gën a góorgóorlu ci ragal Yàlla, te xam ne loolu rek dañu maam Cheikh Fall sant. Bu ñu ko defee rek yaakaar naa li ñu bëgg lépp suñu borom mën nañu ko jox. Waaw, te maanu nag, Baay Faal day maanu ci lu bare bare bare. Maa ngi koy dégg sama mbokk taalibe yi, di ko dégg sama bopp, dafa seen góorgóorlu bu baax a baax.
Waaw, kon baax na Fall Ndiaga, kon ñu daal di tëj jotaay bi. Kon ñu ngi siyaar mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, di seetaan, di siyaar ñëpp, képp kuy taaxeerlu wala képp kuy topp site internet Xidmatul Lamp Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te wér. Cheikh Ibra Fall gën laa taxaw ci barke Maam Cheikh Ibra. Kon Fall nga doon ñaan.
Ndeysaan, jërëjëf. Subhaana rabbika.